Sénégalaises yi ak chirurgie actuellement.
Jël nañ loo xamante ni de fam ñu jëmee kenn xamu ko, Junior, parce que dëgg la, chirurgie bi xale yi ñu ngi koy def ngir bëgg a jekk, mais man Junior, man dama yaakaar ni ki la gis ba takk la ak nim la gisee takk la, dugal la ci kër, nga am ak moom doom, sa biir bu rëyee, say ween lax na, yooyu yépp jarul. Man pour man jarul ngay dem di fay ay millions di chirurgie, parce que chirurgie bi, li ma ci dégg mooy mën na rafet nii, chaque un an war nga delluwaat wala 2 ans, xamatuma sax, ñu defaraat la. Mais imaginel tey Yàlla bu la nattoo, Junior, tey nga fay ay millions defaru, Yàlla nattu la, la nga amoon amatoo ko, amatoo loo demee di defaruwaat. Waa mais conséquences yi ci biir yi nga war a dund, Junior, fan nga koy waxee? Yaakaar naa ki la takk ba gis la, gis sa yow sa ventre plat, gis yow say fes plat, gis say ween plat, mais moom dafa bàyyi ay jigéen ñëw doxaan na takk la. Pourquoi dem xoolewul ku jekk, xoolewul ko biiram amul biir, mais daf la takk ci farata Yàlla suna. Et puis yow ngay jongama joo xamante ni Marichou, boo ko xoolee xam ni Marichou jigéen la. Kon dafa am da amul dara lu ko jaral muy dem di def ay chirurgie, di fay ay millions, te conséquences yi du tey, Junior, suba la.
Ci kanam la.
Wallahi suba la, suba ngay rëccu lu bari. Mais ana naturel? Mais xoola, man dama naan nga takk geen, takk geen sax, solu yére moo ma gënal fuuf nga dem ñu xotti say biir, xamoo génn graisse bi, xamoo lan lañ ciy defaat. Yow mun nga toog 3 mois mu defal la méttitu biir boo xamante ni ba àllaa yow mi diini du fay. Mais boo ëmbaatee nag, xanaa da nga ñaan Yàlla yem ci benn doom boobu, mais conséquence ëmbaat ba, ëmbaat ba, est-ce que ñoom dinañ calculer ëmbaat ba?
Yaa ngi wax lu am solo, Ndeye Wade.
Barki Cheikhul Khadim, ëmbaat ba, calculer waatal ëmbaat ba, wala danga ñaan Yàlla yow yem ci benn doom. Nañ seetaat suñu àdduna, seytaane ñuy jey rek, waaye ñun yi ñu Yàlla wax ni loolu lañu waroon a dundee, dañ koo wàcc. Maanaam yoon bi ñu teg, ñun dañoo wàcc yoon bi. Ba ñu Yàlla ne bàyyi leen greffage, bàyyi leen lépp, muuru leen, jaamu leen Yàlla. Waaye ku muuru ba daj kenn du gis sa forme. Mais ñun dañoo teggi li ñu Yàlla wax, def lu ñu saf. Mais man yooyu yëpp amul problème, xëy na seen vie la moo leen neex ñu def ko. Mais li ma leen di wax mooy defar biir, ventre plat, mais boo amaatee doom, Yàlla natt la biir ba gën a nekk lang, day lang ñëw ba sa naq, tey nga dee.
Léegi Ndeye, yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen di wax xale yi dégg leen. Yéen ñi nga xamante ne heure boo waxee xale yi jëfee. Keroog la nga wax ci li nga xamante ne bii moom moo ne ca xale bu ñu jël lañ ci wax, ñu bëri dañ ko apprécier. Waaye itam est-ce que tamit jotul yéen ngeen wax ci maanaam xale yi ñuy utiliser li nga xamante ne moom moo di médecine traditionnelle yi, maanaam nit ko am doom, lan ak lan ak lan ak lan la war a def ci ay suñu gàncax yi nga xamante ne tey moom moo ko war a mën a protéger ba nga xamante ne dootul soxla pour dem fi nga xamante ne moom moo di dem pour wuti ci chirurgie. Tey Marichou, li mu fi bàyyi fii, lan la mënoon def loo xamante ne tey mi ngi fi fii ci Sénégal, loo xamante ne du mën a dem chirurgie di wàññi li nga xam ne moo di?
Xam nga la mooy problème bi? Gis nga xale yi, li leen di delloo seen biir dañ ko ragal.
Leen delloo seen biir.
Dañ koo ragal.
Voilà.
Gis nga boo accouché, bu fekkee yow defal césarienne la, gis nga bu ñu accouchement normal, xam nga sa xottu biir bi day def nii ba tey. Mais man ba ma musaan accouché, damay jël palaat. Xam nga palaat?
Palaat yi, waaw.
Palaatu kibéeru bool weñ yi. Moom laa daan takk sama biir, jël ba mo sër takku ko ci ba ci ginnaaw, takk doog a toog. Nga xam ne bu may toog, xam nga day metti.
Day metti.
Moom laay def pendant 15 jours boole ko.
Palaat ngay takk, palaat.
Palaat laay takk si xoolal sama biir, man aw ma biir. Man ñu bari dañ ma naan yow amoo biir, parce que danga xale yi ñoo ragal bëgg seen yaram yi lañ def. Léegi nag yow sa yaram boo ko bëggee doo ko takk. Mais boo jëlee palaat, soo amee doom, takk, jël palaat bi teg ko ci nii, jël morso takk ko ci palaat ba mu dëgër, wàcce sa yére, dafay metti nag. 15 jours boo ko defee, 15 jours biir bi day palaawaat, ngay naan ruy. Man moo tax dama mun naa sol jean, sol robe, sol lépp, danga naan kii amul doom, bii fu amul doom. Mais bëgg sa yaram ni man boo ko defee day metti, di lekk, di ruy, di naan, Léegi nag di lekk glace, di lekk, biir bi di gën a funki, ngay lekk pat muy gën a ñëw, nga jékki-jékki benn moment boo xam nga bëgg a nekkaa xale, mënul nekk.
Mënul nekk.
Mënul nekk. Parce que fu xas ba am doom, am na ñoo xam Yàlla da leen bindee rew. Seen biir def ay tere tere rew mu ñaaw. Nga téye sa biir bi def ko nii muy yëngatu. Mu déranger la ba tax na nga dem defi chirurgie, boo ëmbaatee day gën a taweeku.
Day gën a rëy.
Day wàcc. Nañ ci bàyyi xel.
Kon fii am na fi ay système yoo xamante ne bii bu ko nit utiliser.
Bu ko nit utiliser noonu la lay def. Mais bu fekkee da nga wasin bees, sa mere setagul, ngay naan glace, di lekk lu sedd, biir bi day gën a def ay graisse, di gonfler, parce que yow biir bi ba tey mi ngi fi. Looloo waral yow boo amee doom ba pare, pour nga takk ko mu delluwaat, mënatu la nekk.
Mënatul nekk.
Mi ngi mel ni garab boo koy jëmbat, bu dëngee jëlal beneen ñaari bant nga takkale leen ba pare fas ko, mu màggaale ba taxaw, nga tekki bant ba. Waaye boo bàyyee ba garab gi commencé sax ba taxaw, nga ne danga koy jubbante, day damm di.
Mais ndey yow.
Karaj lay def.
Yow bu la Marichou teeloon dégg kon du dem fële.
Ah Marie, bu ma teeloon déggu du dem fenn, dafa ma waroon laaj.
Solution de ah.
Man xamante nañ, ndax man tourné naa ak moom ak jëkkëram suur ker. Waaw, mais waroon na maa def jël ma kii rek hors antenne ma.
Jël la PV rek nga wax.
PV ma wax ko li fi nekk rek. Ni ko Marie bul dem di def dara.
Macha Allah.
Ndax moom jàng, macha Allah.
Acca Ndeye Wade, ba tey dañuy desandi foofu ci chirurgie yi nga xamante ne bi xale yi ñu koy def. Est-ce que jàppoon na publicité la boo xamante ne bi wala buzz la boo xamante ne, parce que ñi fi def chirurgie bëri nañ, wala mu nekk publicité boo xamante ne bi tey ca Turquie ñooñee nga xamante ne ñoom ñooy def chirurgie pour bëgg ñeneen ñi jóge fii di ñëw fii, di jóge fii di dem pour def li nga xamante ne moo di chirurgie? Est-ce que jàppoon na publicité la?
Jàpp ma ne publicité la. Xale yi ñoo bëgg jongama, bëgg jekk.
Xale yi ko bëggal seen bopp.
Xale yi bëgg waŋ, xale yi bëgg ween, xale yi maanaam liy àddina di soxla, xale yi moom la ñuy wër.
Ah mais loolu nag xanaa ne mënoo dem nag yokku sa lépp nag.
Waaw, lii àdduna di soxla rek, xale yi moom la ñuy wër. Te xamuñu liy àddina di soxla mu ngi mel ni bal boo ëf manque rek, soo ko jëloon ëf ko ba manque ba rëy. Junior, yow yàgg ngaa ëf manque, ndax sa lex yi lexu ëf manque.
Léeg-léeg moom doo dem nag sànni waale, moom da lay boole waale si ñuy sànni xeer yëpp sànni waale waaw, nangu naa, nangu naa.
Xam nga boo ëffee manque ba mu ëffu, boo ko peeree nan lay def? Day nooy nepp.
Day nooy.
Seetlu li ma la wax. Loolu mooy chirurgie. Tey boo ko ëpp niñ koy defaree ba mu jongama, 1 an, 2 ans, 3 ans day bàyyi. Nañ ci bàyyi xel te cancer yee ngi fi. Ween dafa fragile. Li ñu wax ci ween, yow nga dem ñu xotti la sa ween, dugal la ci kii, wàññi la ko. Yow boo amaatee doom mu di ko nàmp. Non, nit ñi ñeme nañ nag, franchement ñeme nañ. Ay xottu taat ñu dem defal la ci silicone muy tàppi tàppi, mu dem ba benn moment muy metti, il faut nga dem defaral ko. Mais nañ imaginer, man dafa am image moo yoroon sama téléphone, su ma ko amoon sama téléphone bi ma jox maye sama rak, sama doom bi, mais kooku dafa chirurgie fes yi, mais dafa dem ba bàyyi. Man dama ko ragal.
Mu mel ni muus ndox mu ñu
Du muus, dafa mel ni maanaam dafa dañ ko da mu ngi mel ni tey jii rek nga defoon farine di ko farine, xam boo defee ni day dugg. Noonu la mel. Ba pare nga gis ni ñu ko xottee woon noonu, affaire bi bàyyi mu photo di ko wone, maanaam moom mu wone ni moom fi mu mujjee, mu koy wax américain la, américaine la, mu di ko wax parce que muy wone ni xale yi bu ñu def chirurgie. Léegi nag ñoom ñoo ko bëgg. Man de nii lañ ma takkee, ma ñaaw lool, kenn xamul nu may nuroo, ku ma ci nopp ba takk ma kontaan naa, ndax bàyyi nga jigéen ñu bari ñëw jël ma.
Léegi boo demee tey ci sëy nga chirurgie, yokk say hanche, yokk lépp, waaye gis la ci bëgg la ci. Tey bu hanche demee, ban conséquence la mën a indi?
Takki keneen ba pare nag ni la jàllal ne.
Déet waay.
Say nor xam nga loo ciy teg? Yow yaa taxoon ma def ko, bëggoon ma kontaan, mu ne man maa la ko sant, man maa la ko sant. Niñ xool góor ñi, góor ñi xal melal ni panaan bu la Yàlla bindu woon, bindoon rek nga mel ni macha Allah, ku la xool xoolaat la. Du tey bu ñu bëggee doxaan dañuy doxaan, Yàlla moo leen bindee noonu. Góor ci boppam Yàlla moo ko mooñaalewul benn jabar, et puis Yàlla bu ko mooñaale ci turam benn jabar tamit, viisu doxaan bi nañ leen ko comprendre benn côté ne il faut ñuy am ay rêve. Góor dafa bëgg lu baax. Benn xale du ko romb fii, ma ngay même bu kii ma ngay xalaat ay kii bu mënoon jàll sama ginnaaw, mais loolu il faut ñu leen koy nangul, Yàlla moo leen ko mooñaalee. Comme ñun ni ñu bëggee àdduna, bu ñu waree dem xew ànd ak suñuy jëkkër, ñu ñuy xaar ba découragé, ñun Yàllaa ñu mooñaalee loolu. Kon loolu dañ leen koy nangul. Kon tey boo fi defee loo xamante ne ëllëg dañ koy réccu, dañ ne fi naan ñu ko takk ci xale boo xamante ne Yàlla lu ko binde macha Allah, ori ay nga jommi naan su ma yëgoon duma chirurgie. Nañu xoolaat seen bopp, jaru ko.
Macha Allah, xoolaat leen seen bopp xale Jigéen ñi doxalee nee na Jot ko moom day ñu dugg ci beneen point.
Dara jaru ko.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.